Jërëjëf mbokk yi, téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Fii ñu leen di nuyoo nag, yàgg nañ fee ñëw ci waxtu yi. Dama koy bamtu sax naan koor gu ne daanaka day am surprise ci làmb. Amatina surprise bii nag, muy loo xam ne lii yàgg nañ ko rumbanaat. Xam nga man def bokk ci commentaire yi nga xam ne daanaa ko def. Sa Thiès, Reug Reug, dama leen di dugal ci coow li d'abord, mooy Sa Thiès, Reug Reug. Gis nga keroog combat bi, Sa Thiès ni mu sampee ci kanamu Bombardier, nga xam ne foofu dama ne ah, Sa Thiès mi ngi bëgg a survoler Reug Reug, mais malheureusement que Bombardier daanu. Kon ça veut dire que combat boobu day combat boo xam ne bu idéal la, muy ñaari xale, parce que booy xool Reug Reug dafa dugg ci biir ñoom Sa Thiès, dafa dugg seen biir, te ñoom Sa Thiès dégmal mag ñi. Loolu mooy enjeu combat bi, muy ñaari xale nag yoo xam ne boo xoolee seeni ménager xam ne ah, xam nga ñaare toujours combat yi boo xoolee ci ménager yi ngay xam enjeu bi. Bassirou Babou ak Pala Diop fu ñu daje te gëj nañoo daje, ñoom ñaar gëj nañoo daje. Xam nga combat yi ci ménager yi lay commencé, ñoom ñaar gëj nañoo daje te dañoo namante woon. Te gis nga tey ñu daje ci diggante Reug Reug, Sa Thiès. Combat bi commencé na ci ñaari ménager yi d'abord, parce que Bassirou Babou ak Pala ku ne xam nañ ne ñooy làmb, ndax ñoom ñaar fa la combat bi commencé. Laata nag nga xam ne dañuy ñëw ci kaddu yi, ku ci ne jël ci kaddu, damay bàyyi ki nga xam ne tey moo leen fi dajale ci Gaston Production d'abord, muy Makan.
Maa ngi leen di nuyu, Père Ngagne, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di rafetlu sa liggéey. Yow moom macha Allah rek, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam kanam nga fekke lépp, ndax yàgg may gunge ci liggéey bi, yàlla na ma yàgg gunge ci liggéey bi incha Allah. Di nuyu suñu père Gaston, di nuyu Abdoulahad, di nuyu ñaari managers yi, di nuyu presse bi fi teew, di nuyu amateurs yi. Lii nag moom suukaru koor la, suukaru koor la. Donc xam naa ni amateurs yi lii lañ doon xaar, Yàlla dogal na ko tey. Donc ñu ciy remercier ñaari camp yëpp. Combat bi alhamdulilah rabbil alamin taxaw na. Donc ñaari managers yi ñi ngi fi, signé nañ contrat yi. Léegi nag damay jox rek Abdoulahad mu sànni ci tuuti quelques baat, comme moom ci la bokk, ci Gaston Production la bokk. May rafetlu liggéeyam ndax moom ma ciy gunge bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gis nga léegi président Bassirou, gis Pala Diop, gis suma frère Makan. Waaye loolu lépp rafet na, sénégalais yi ko bëggoon. Waaye sénégalais yi mën nañoo bëgg dara, ñu ànd ci structure di ko liggéey, te bu Gaston ne déet, duñ ci mën a xëccoo ak moom. Waaye li am sens mooy ànd ak leader, di ànd ak moom mu bàyyi la xel te nangu ñu ànd ak ñun, jox ñu li ñu moom. Jàppale nañ ba fu jàpp yam. Te xam nga tey ànd ak leader bu mel ni Gaston, di gestu naan ko dama sonn wala dama tàyyi, day daal di compliqué. Combat bi yàlla na def sunu borom defal ñu ci xéewal, coono yañ daan daj ci ay làmb, yàlla di ci indi xéewal, yàlla defal ko ko ci. Ndax yaakaar dafa fort te cër dafa am solo. Bu Gaston jëlee cër bi comme ni ko Makan waxee, di suma frère, ñu ànd di liggéey, muy ko neex a àndal. Wax na ci Abdoulaat, waaye li mu wax moo ne ci moom. Waxam bariwul, néew na, mais jëfam yaatu na, te lu rafet lay bëgg di dégg. Boo ko xoolee Gaston, son papa doy na exemple ci expérience, waaye bëgg lu yaatal ak yokk combat bi, askan wi ko bëgg, wax ñu ko, ñu wax ko ki nu àndal muy leader bi, mu ànd ci jafandu ci buum gi ba mu sotti. Waaye ci ndimbalu ak yombalu ñaari camp wu manager yi, ñi ngi gërëm Pala Diop ci côté Reug Reug ak Leyti ak Modou Sène. Pourquoi ñu gërëm leen? Nit ki bu jëlee boppam am ñu ko jox, ñooñu ñëw ni père Gaston yaay sunu père, jox ko cër. Ah, bëgg buur, buur bëgg la, da koo dàq, moral combat bi taxaw. Baabu aussi gis nga ko, Balla Gaye, Abdou Aziz Ndiaye la fa daje lépp, jël Gaston ni ko moom la. Kon ñun la ñu bëggoon, Gaston gàcce ngalaama, defal nañu ko, te askan wi ñu ko réclamé, ñu ñëw ànd ci ak moom. Reug Reug digganteem ak nga xam ne mooy Sa Thiès, combat la boo xam ni ku ne xam ne ñaari mbër yi ngañ mën nga koo toj. Yaakaar naa amateur yi tey seen xol dana sedd, ndax ñaar ñu bëggante la, bokk génération, di ay xale. Donc làmb fa la mën a yem. Gaston nag bu mu ñëwee ak léegi ci retour am defagul 2 ans et quelques, mais retour gagnant laa ko tuddee. La ma waxoon fii daaw dinaa ko xaat ren, te yàlla may nañu fekke ba mën koo wax. Heure bii daaw, premier jour koor, ci lañ taxawaloon Boy Niang 2 ak Balla Gaye numéro 2.
Ak la ca tegu, Balla Gaye am 4 avance. Pourtant Balla Gaye rek moo fës ci génn ci 4 avance. Eumeu Sène am na 3 avance, bëri na 2 combats, dese ko Balla Gaye. Et pourtant Alioune Seye numéro 2 jaar na, bëri na 2 combats. Amul xaaj ak seen ci projet bi mu am, dafa am projet pour jàppale làmb. Te et puis avant muy ñëw, bu leen fàtte ni mbër yi amoon nañu jafe-jafe pour bëri, dajale woon nañu TFM. Donc bi mu ñëwee, jëlee na fi lépp, jëlaat ay doomam. Ñii nga doon tëgg seen ay papa, tey nga ñëw ba di leen tëgg, ñii ay doomam, ñii di ay sëtam, mu ànd ak ñoom li mu am pour partager ko ak moom. Sensu làmb ji la nag, ñu ngi koy féliciter.
Jërëjëf Makan mi nga xam ne bi nga jëlee kaddu, gis nga révélé nga ko muy sukkaru koor. Abdoulaat ñëw tëj ko ci révélation yi nga xam ne am na ak ki nga xam ne mooy Gaston. Ndax Gaston, damay wax ne retour am 11 ans après, li mu jiwoon la fi fekkaat. Léegi nag jébbi na, jébbi bi mooy xale yi nga xam ne nag fekkuñu woon chance am, ña ngi cay duggaat, ku mel ni Sa Thiès, ku mel ni Reug Reug, ku mel ni Alioune Seye numéro 2. Xale yooyu yëpp lim nga leen, yaa leen lim. Te làmb noonu la, tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Làmb à tout le temps, à tout moment day am promoteur boo xam ne mooy la ñuy focaliser wu, parce que événementiel yi moo koy yor. Loolu lu yàgg la.
Di jiital ci nuyu bi Gaston Production. Dafa am loo wax léegi ngañ ci ni ci la ñu doon tuddante ay doom. Moustapha Diaw, Babou Njambaan tudde na ko doom, Simel Fay tudde na ko doom, Daouda Toob tudde na ko doom. Te daanaka li mu yor Daouda bariwul sax, baayam la yoroon. Kon tuddante doom bi yàgg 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 na ci biir famille làmb, di ko rafetal ba mu agsi fii. Parce que làmb du ay ñëw rek naan damay tëgg làmb dem, damay def nii, def nii, def nii. Loolu du làmb. Làmb dañ koy tëgg ngir sutura, dañ koy tëgg ngir teraanga, dañ koy tëgg ngir nit ñi jàppante. Bu njëkk loolu la. Man bi ma gënee nekk xale, maa ngi fàttaliku am naa groupe boo xam ne dañ doon ànd di dem làmb. Ñoom ñoo ma mag tuuti, mais bu ñu ma jiitoo dañ may jàppal place, te bokkuñu woon fu ñuy far. Kon loolu làmb pola agré. Kon maa ngi gërëm Gaston Production ak ñi mu àndal ñëpp, te xam ni combat bii nga xam ni moom la am jafe yomb yomb la am de. Combat la boo xam ne si kenn ku ci ne, ñaari mbër yi, kenn ku ci ne ci kër mbër nga jóge. Ndax doomu Double Less rek yaakaar naa doy na ci Sénégal làmb. Sëtu Modou Kane doy na làmb, di doomu Papa Kane, di sëtu Papa Ndiaye Ndiaate. Kon kooku làmbam làmb mën na su ko wax te génnee ko ci. Maa ngi koy nettali Gaston sànq ni Papa Ndiaye gaañoo woon. Ma ñëw nag ci combat bi nii, dinaa ci gërëm ku mel ne Assis Ndiaye, parce que waa kër Double Less, Double Less daf ko yëkkati teg ko ci sama loxo, ma yëkkati kàddu gi teg lépp ci loxo Assis Ndiaye. Lépp loo xam ne si Assis wax na ma ko ni ma demal signé ji ci combat Balla Gaye ak combat Sa Thiès, Assis rek laa ciy déglu. Ñoom wax nañu ma nga déglu Assis, kon Assis rek laa ciy déglu. Xanaa di ñaanal Double Less fa nga xam ne moom la nekk, Yàlla na ko sunu borom woyofal suuf ci kawam ak mboolem kum fa fekk ak kum fa fekk ci barke sëñ Bassirou Mbacké. Lii nag tey man dégg naa sànq nga naan yaag paala la, man jot na ma bàyyi laam, parce que di engagé mbër ba yàgg mu ñëw ngeen di bokk toog di signé, xaw na doy waar. War naa ci sant Yàlla nag bu baax. Engagé naa paala dégol, maa ko yor daanaka ba mu bàyyi bëre. Kon boo demee bay signante ak ñoom, kon fi mu ne retraité jot na. Kon sama benn tànk bu ma yeboon mi ngi ci biir làmb ji, mais benn bi mi ngi ci bitti. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Gaston Production ak ñi mu àndal lii nga xam ne moom la ñu sumb, ak nun ñii nga xam ne ñoo ko ànd ak moom. Yal nañ ko fekk ci jàmm, yal na ànd ak sutura, yal na ànd ak jàmm ak salaam. Ñun ñëpp nu fekk ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu fekke ko, parce que Gaston dafa yaatal. Nit bu yaatalee rek, Yàlla mën na koo dimbali ci lu baree baree bari. Yaatal na, xolam rëy na. Nit la koo xam ne si li mu gis rek loolu lay wax, te loolu dafa jafe ci doomu ci jamono ji. Man daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ngañ maa ngi leen di gërëm yéen waa télé yi ak site yi nga àndal yëpp. Di xam paala nag, di ko xamal ni ko na nga def attention de. Lii du boo ñëwee.
Na nga yaru nekk ci sama gannaaw rek, ma mën laa wax ni ñu koy defee. Mënoo yaru, danaa la def loo xam ne si mosoo ko gis ba nga juddoog léegi de. Wasalaam.
Dégg ngeen président Bassirou Babou mi nga xam ne moo yor Sa Thiès, wax na Pala ne ko maa la daan engagé ba nga tolloo ci jamono, waaye bu ñu demee nag tey ba nga toll fii nga toll tey di kilifa ci Pikine, mën a yor xale yi. Man kon tey xam naa ne maa ngi ci tànku retraite, mais retraité go ndax expérience làmb dafa laaj expérience, te expérience mooy doxal làmb. Kon ak histoire yooyu yëpp ñu ci wax, damay jox nag ki nga xam ne mooy Pala. Pala.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yenent bi, ñi ngi nuyu nag assistance bi nekk ci salle bi yëpp toog, waaye nag di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di la doyen Gaston Mbengue. Man damay wax ni ci sama carrière làmb dafa am lu bari lu mu ci participer, parce que koo xamante ni li ma jot a jàpp rek avant 2006 ak léegi rek, boo ko calculer dem na 15 at wala mu jege 20 at. Te keroog ba muy def kalaafu 2006 boobu, yoroon naa ci mbër mu ñuy wax Boy Sey. Kon yàgg nañu liggéey ak moom. Bari na loo xamante ni ci làmb moom moo nu si jàppale ba nu yegg si fii. Moo tax fu nu toogee damay fàttali lu mel noonu, ndax koo liggéeyal presque lu jege 17 ans, 18 ans ci ginnaaw, soo toogee mën nga def ci moom témoignage pertinente boo xam ne nit ñi bu ñu ko déggee danañ ko gëm. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaanal Yàlla may ko wér, guddal fanam ba li nekk projet yi ci kanamam yëpp mu tal ko, mën ko réussir, parce que moom wéram suñu bénéfice la ñun. Kon ñu ngi ko koy ñaanal ci barke weeru koor gi, di ko ñaanal ñëpp projet yëpp réussir, mu réussir ko. Di nuyu presse bi, di nuyu nag Makan nga xam ne moom itamit butéel bu nekk la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Bi mu ñëwee ñëpp la jox seen cër, delloo leen ko, ba ñun dañuy xam ni moom fi mu teg tànkam baax na. Di nuyu Abdoulaye Ndiaye l'infatigable. Man mënatuma ko témoin fu bari ndax ñëpp xam nañ ni ma demee ak moom. Koo demeel ba mujj gi nga jël sa doom bàyyi la ko di ko maye, mu maye ko di sama rak. Kon am na fu bari fu nu yegg. Di nuyu Leyti Sène mi ma fi àndaloon léegi ak Modou Sène, nga xam ne ñoom itamit daanaka dañoo jël yëfi Rëg-Rëg yëpp teg ko ci seen loxo, ma ànd ceeg ñoom di ci liggéey. Waaye ki ma àndal Géejawaay ay toolam la de, yàgg na ko ruuj. Kon nag na moom nañu xam loolu. Man daal maa ngi wax ni lépp lu ñu fi waxtaane daal, Yàlla na ci Yàlla def ay xéewal ci barke koor gi, parce que premier jour koor Makan indi suukaru koor, ñu daje fii waxtaan. Kon ñaan war na ci mën a am, ñaan fekke ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ba dat ba ñu ko bëgg ñu mën ko réussir ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi ci antichambre bi. Ñoom bu leen neexoon ñu bañ a bëre jéggi dem ci mag ñi, waaye fokk nga boole leen muy examen. Caaroy ak Double Less dafa yàgg de, duma ci dellu. Dama leen di ñaanal rek ña ko sooke woon, Yàlla xare leen àjjana. Lii c'est historique, c'est un combat très historique. Fekkewu leen ko. C'est un combat très historique, revanche bu historique la. Caaroy ak Double Less, revanche bu yàgg la. Jamono indiwaat ko, jamono indiwaat ko. Combat bii dama lay wax ne la combat bu historique la. Ku ciy waxtaan na nga indi cosaan.
Cosaan.
Waaw, ku koy waxtaane indil cosaanu démb. Combat bii mooy combat boo xam ne bii ñii xam nañu li may wax. Bi fi dóor mu daanu xewee, Double Less su ko freiné. Bi mu fi xewee tengs bi, bu mu fi xewee tengs bi, du tengs la woon. Waa tengs bi, bi mu xewee, Double Less a freiné tengs bi.
Teng du Papa Kan moo ko daan yore.
Waaw, tengs, waaw. Loolu nag c'est historique. Lamb boo ko bëggee, boo bëggee ñu déglu la dëgg dëgg, da nga koy jëlee ci kaw di ñëw. Lu ne histoire la, wax na leen ko léegi. Waaw, laajte bu ñu laajtee rek, ñun liñ fi fekk ak ñi ñu jiitu la ñu dajale. Iba jox na leen historique bi déjà, dama ko junjoon. Mu ñëw tojal leen ko. Lamb ji foofu la jóge. Revanche bu sore la, bu soree sori. Parce que maa ngi fàttaliku kii Boy Remorque. Defe naa Papa Kane dafa daan, dafa dóor Boy Remorque mu daanu, dóor Mbaye Guèye mu daanu, waaw. Dóor Modou Pouy, waaw. Modou Pouy nag, xam nga Modou Pouy, Papa Kane dafa mës a nekk bête noire am. Waaw, ba nekk bête noire am. Boy Bambara mu daanu, Mbaye Guèye ñëw mu door ko mu daanu. Te combat ak Mbaye Guèye bi c'est très historique. Ak Robert kii Double Less ñëw freiné ko Demba Diop.
Waaw, loolu mooy coow li. Histoire bi dafa sori. Rëg-rëg, Malick wax na ko, dafa doon na mbër ci ñaari maam. Ba ci baay Baabu wax na leen ko, bëgguma kan kii Modou kan, ah Papa Ndiaye Ndiaate, kii nu mu tuddee baayam Papa kan, kii doon na ko tamit. Double Less, ku ne xam ne demoon na ba ñu ko l'empereur des arènes, dafa rawoon roi des arènes, moom empereur lañ ko doon woowee. Moo doon empereur des arènes, te dégguma ko ñu wax empereur. Roi dégg naa ko, déggaat ko, mais empereur dégguma ko. Te Double Less dafa demoon ba doon empereur des arènes. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.